Minutes rek ñu daal di tàggoo.
Voilà, ñu gaaw tënk ko rek. Voilà, information internationale yi, Alaaji Fàllu, dañ koy tàmbalee fële ca Irak. Benn soldat bu fekk baax ca réew mi di Amérique dafa faatu. Loolu nag li ko waral mooy daf ci am ay drone yoo xam ne ñii di waa Iran dañ koy sànni ca foofee di Irak. Biñ ko fa sànnee nag, l'armée bu Amérique parfois dañ koy jéem a téye pour di ko jéem a désamorcer. Loolu nag taxoon na ñu dajale woon ay drone yu baree bari ci benn bërëb ngir bëgg ko désamorcer. Mbir mi nag dafa mujjee exploser ci seen kaw. Loolu nag jur na fa benn soldat boo xamante ne nii faatu na ci jamono jooj. Moom mi nag ak kilifa la woon ca militaire yooyu nga xam ne ña nga woon foofee ca Iran, ca foofee ca Irak. Léegi nag ñii di waa Washington nee nañu daal loolu ñoom nekkul luñ mën a jàpp. Li ñu jàpp daal mooy boobu lépp drone, ñi nga xam ne ñoom ñooy iraniens yi dañ ko doon contrôler à distance, ba tax na nag ñu faat seen soldat boobu. Kon nag ñoom dinañu def fayu bu tolloog li leen iraniens yi def tey, mooy faat seen soldat boobu noonu. En tout cas, bii mooy troisième soldat boo xam ne faatu na depuis bi guerre bi tàmbaliwaat ak léegi foofule ca Moyen-Orient. Ñu jàll ca Koweït. Koweït nag tey jii seen kilifa yi dañoo génn benn communiqué di wax ne daal coupure courant yi léegi dafay yokkuwaat. La tax nag mooy def ci am ay infrastructure yoo xamante ne dafa doon yëngatu ci wàllu courant, yoo xamante ne ni missile yu waa Iran dañ ko attaqué ba yàq ko. Loolu nag tax na ñoom ñu wax ne daal coupure courant yi léegi day yokkuwaat foofule ca réewum Koweït. Tax na nag daal ñuy wax ne daal ñoom guerre bi moom demagul fenn, waaye ñu ngi koy commencé dund bu baax a baax, ndax vraiment Iran, comme ni mu ko waxee rek ci communiqué bi, ñoom nee nañu waa Iran, iranien yi, li fekk Amérique mi continuer di leen frappé, ñoom heure bu leen frappé dinañu fayu ci kaw waa réewum Koweït. Loolu nag li ko waral mooy Koweït dafa bokk ci réew yi nga xamante ne nii ñoo ëpp doole ci ay militaires américains yoo xam ne dalal nañ leen ci seen suuf soosé nga xam ne daal daanaka mooy centre bi ëpp solo ci l'armée Amérique bu ñu samp ci Moyen-Orient. Te foofee itam dañ fay faral di déparé lu bare bare di attaquer les Iraniens. Tax na nag ñii di waa Iran duñ leen may dara, heure bu ñu leen frappé itam ñoom itam ñu frappé waa leen. Loolu rek di wane ne daal guerre bi ci Moyen-Orient jamono ji mi ngi am ak beneen tournant bu xaw a décisif boo xam ne mi ngi koy jël par rapport ak Donald Trump bi nga xam ne def na déclaration. Xam naa dinañ ci ñëw léegi. Ñu jàll ci beneen député boo xam ne moom député la boo xam ne ma nga fekk baax fële ca Iran. Muy wax ne daal ñoom waa Iran actuellement jël nañu ay force de défense et de sécurité yu bëree bëri, tasaare leen ci Moyen-Orient. Liñ ci jublu nag mooy di xaar bépp opération terrestre boo xam ne Amérique def na ko jëmee ci dëkk boobee di Iran. Ñoom nee nañu waxuma la sax jotaat ci soldats yi, mais corps bi sax, corps yi, seen néew yi duñ ci jotaat. Loolu nag, waaw, duñ ci jotaat ci néew yi. Loolu nag dalay wane ne que iraniens yi ñoom jamono ji moom yaakaar naa Amérique lu ne war nañ koo xalaat, sauf ñuy def ay opération terrestre ci seen suuf soosee di réew mi di Iran. Ndax nag luñ war a mën a gëm la, ndax en terme de superficie réew mu rëy la moom Iran. Léegi nag boo ci bëggee boole ne da nga fay def ay attaque, te yow koo xamante ne heure boo ko jooree ay missile mu joor la yu ko ëpp doole fuuf, nga xëy ne da nga koy attaqué jaarale ko ay opération terrestre, loolu quelque part mën na nekk xaru. Ba tax na nag moom mii nga xam ne mi ngi yëkkati kàddu yi di Mottaki, ay jamono nekkoon na ministre des affaires étrangères bu réewum Iran. Mu ne nag réew mi di Bahreïn ak Koweït ak réew mi ñuy woowee Irak itam, actuellement heure bu leen Iran bëggee frappé mën na leen frappé ci lu àndut ak benn jafe-jafe. Loolu nag day wane rek puissance bi nga xam ne nii Iran am na ko ci xeex bi nga xam ne mi ngi xew ci diggante Iran ak les États-Unis. Donald Trump, maa ngi la ko doon wax sànq, Donald Trump moom def na benn communiqué sànq ci ngoon, mu wax ne daal ñii di Iraniens yi ñoom dañoo dëgër bopp, ndax wax naa nag, waxtaan na ak ñoom guddi, waxtaan na ak ñoom bëccëg, mais fañ jàppoon lañ jàpp ba léegi. Nee nag léegi dafay changer méthode bi mu doon xeex ak ñoom. Nee na daal léegi dootul xëyati rek chaque jour di leen envoyé ay missiles, mais léegi day toog di observer mbir yi. Bu fekkee am na benn navire ca détroit d'Ormuz wala benn réew ci Moyen-Orient boo xam ne Irak song na ko, ñoom léegi dañuy cibler ay infrastructure maanaam énergétique yoo xamante ne ni Iran moo ko moom pour yàq ko. Te itam loolu nag buñ ko waxee war nañ ko gëm, ndax fan yii si ginnaaw rek am na ci benn usine dessalement d'eau boo xam ne attaqué woon nañ ko ba ay population yu bëree bëri ci réewum Iran dañoo mujjee woon a ñàkk ndox. Loolu nag di la wane rek kon xeex bi dafa mel ne Donald Trump quelque part aussi mi ngi koy bëgg a demee ak Ak sago léegi, ndax lim waxoon mooy da ngeen di def lii wala ma def lii. Léegi nag egg na ci bu fekkee attaque ngeen benn navire wala ngeen attaqué benn réew, boobaa man dinaa réagir. Loolu nag mooy léegi boo ma laalee dinaa la laal, mais boo ma laal du ma laal. Te itam nag Iran, wax dëgg Yàlla, xeex bi dañ cee dugg ba ci biir, mais xam naa ne bu démb doon tey duñ ci dugg, ndax benn, voilà, non, États-Unis bu démb doon tey xeex bi duñ ci dugg, ndax liñ ko yaakaaroon noonu la yomb, vraiment yombiwul noonu ci ñoom. Benn soldat boo xam ne itam ma nga fekk baax fële ci Iran, mu wax ne daal les États-Unis dañoo yaakaaroon ne bu ñu duggee ci Iran dañ ciy def une semaine, 2 semaines de xeex bi jeex, ñu jàll ci leneen. Nee nag loolu ñoom dañoo mujjee daal xam ne Iran mi du ñeexu ñebbe kenn. Tax na jamono ji ñu nekk ci wër-wërloog ñoom ba jamono ji gis nga ñuy waxaat ne sax am na ci ay accords yoo xam ne ñu ngi koy waaj a waxtaanee waat pour xool pour mën a delloosiwaat jàmm. Loolu rek day war na daal Iran vraiment ni ko gars yi yaakaaroon ci dañ ciy dugg rek comme ni ñu defoon Irak 2000 ci année yi ci ginnaaw, dugg Irak salfaañe ko dem seen yoon. Loolu moom Iran melul noonu. En tout cas tey jii tamit gis nañu premier ministre bu réewum Liban di ñu koy woowee Nawaf Salam, mu dem ca bërëb boobee ñuy wax Satwar. La ko fa yóbbu nag mooy comme armée Israël dañ fa nekkoon te ñoom ñu ngi commencé woon di retiré wu. Léegi dafa doon dem pour samp drapeau bu Liban. Loolu nag taxoon na tey jii mu àndoon ak ay soldats yu bëree bëri ci région boobee di Satwar. Loolu rek di wane ne kon jàmm kon ñi ngi koy commencé séentu ci diggante réewum Liban ak réewum Israël, ndax lii ci mois de mai bii ñu passé ñoom ñaar waxtaanoon nañ ci ay accord ba accord yooyu ñu ngi koy commencé di ko jëmal. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci gardien de la révolution bu réewum Iran, ñoom ñu xam ne daal seen programme missile balistique yi ñu amoon, tey jii lañ ko gën a jëmmal. Maanaam Amérique attaqué na leen, doon ciblé ay zones yoo xam ne xëy na fa la ñuy fabriquer ay armes, ay missile balistique, mais moom nee na tey jii daal lañu gën a am continuer di defar seen arme, seen missile balistique yooyu nga xam ne ñu ngi koy defar. Loolu nag taxoon na Amérique waxoon na daal dina songu Iran fépp foo xam ne dañ fay fabriquer ay missile balistique ñu yàq ko, mais loolu dafa mel ne contraire bi la ñu gis, ndax ñoom nee nañu tey jii daal lañ gën a am taxawaay, tey jii lañ gën a ànd ak détermination pour mën a continuer seen programme yooyu nga xam ne bëggoon nañ ko. Te itam ñi ngi njort sax ne fii ak xëy na année bi di jeex mën nañoo egg nag léegi ci fabriquer seen benn ak arme nucléaire boo xam ne booba mooy jeexal coow li tàkk. Ndax Amérique moom bërki démb rek Donald Trump nee na lu mën a xew du bàyyi les Iraniens ñuy am li ñuy wax arme nucléaire. Tey jii nag voilà, gis nga ci bi benn soldat ci ñoom nee na lu mën a xew Iran day continuer di moom boppam ci wàllu militaire, mais aussi day gën a moom boppam ci ay industrie militaire pour mën a fabriquer ay propre armes. Loolu daal xam naa tey jii moo gënoon a fees ci xibaar yi biti réew yi, Alaaji Fàllu, di wane ne daal Moyen-Orient dafa mel ne mbir mi man du ma ko comprendre parfois, ndax buñ nee jeex na tey ba nga yaakaar ne jeex na, bu subaa xeex bi jeqiwaat, Alaaji Fàllu, voilà.
Moo jeex, moo tax question yi du mën a ñëw. Dañuy daal di tàggatoo rek ndax 20 heures soir d'opinion day daal di am. Voilà, di la jaajëfal bu baax nag, amul mbégte ànd ak yow, di jaajëfal Abdoulaye Yakhine Guèye moom mi nga xamante ni moo nekkoon sunu invité tey.